Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ti mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen chaîne bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy wutali diwaan bu Mbuur. Mbir mu doy waar mu ma fa daal di am, ab maçon moom moo daal di faat soxnaam ci kaw lalam nag ba noppi daal di tëdd fanaan ak néew bi ba bët set. Mu nekk mbir mu doy waar. Kii di SF Diop, bu ñu muytulee rek caabi dina ko féetee ginnaaw wala nag dinañu ko daan daan bu diis. Moom maçon boobu nag daal nañu koy defeere ci parquet bu Mbuur. Lañ koy toppee rek mooy faat bakkan, ginnaaw nag biñ ne moom moomu dafa faat soxnaam si di Fatou Gueye ci jamono bi nga xamante ni rek doon na tëdd ak nelaw ba noppi daal di koy jiiñ nag njaalo. Yëf yi mu ngi daal di woon xew ci guddik dimanche yemoo 11 jàpp altine 12 ca quartier Santhie 2 ca diwaan bu Joal. Bu ñu sukkandikoo nag ci récit bi nga xamante ne L'Observateur daal dina koy fësal, boobu lay jëf nag mi ngi daal di am ginnaaw nag biñ ne kii di Fatou Gueye mi nga xamante ne moom mooy soxnaam nag dafa daal di absenté lool lu yàgg nag ca kër gi nga xamante ne rek foofu lay sëy. Ci naka noonu nag ne nañ daal doon nañ ko soupçonné, moom maam jëkkër ji doon na soupçonné jabar ji ko ne nag dafa daal di am beneen góor boo xamante ne rek moom lay gisanteel. Ci naka noonu kii di SF Diop nag ci la jéem a woote ci téléphone portable, waaye daal di gis ne rek jabaram dafa daal di bàyyi téléphone am ci kër ga. Mu daal di mer ba futu nag ak li nga xamante ne rek moom mooy ak naxar. Ci naka noonu daal, bu ñu sukkandikoo ci groupe Futurs Médias, ginnaaw bi soxna si ñibbisee nag, moom si jëmi boppam di Fatou Gueye ci la daal di reer ba noppi ak jëkkëram ak seen doom bi am 4 at. Mel ni rek dara xewlu. Ay côté 22 heures nag kii di SF Diop daal di jóge ko ca kër ga. Soxnaam si nag daal di profité rek jël téléphone am, yéeg ci kaw terrasse bi nag di wax téléphone ak benn sëram. Ci naka nu ne daal ci la ko daal di expliquer lu am. Ginnaaw nag bu ñu sukkandikoo ci même source bi nag, ci la kii di FS Diop daal di ñëwaatee, daal di gëm ne rek soxnaam si nag ki mu doon waxal téléphone am daal faram la. Mu daal di koy yuuxu nag. Ci nag ñu ne couple bi nag seen coow taxul ko bëri. Ginnaaw nag bu ñu duggee ci ab néeg ci guddi gi nag, ci Fatou ci bu ñu duggee ci néeg bi, ci la Fatou Gueye moom ci jëmi boppam rek daal di tëdd nag di nelaw. Maçon bi ci jëmi boppam rek daal di koy xoj ba mu ñàkk bakkanam. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur mi joxe boobu lee xibaar nañ nag bi mu defee ñaawteef boobu ba noppi nag dafa daal di tëdd ca wet ga ba bët set nag, daal di xam ne rek que ne dafa daal di génn àdduna ci anam bu naturel. Waaye ñii di dëkkandoor yi nag daal di woon nañuy oote jëmale ko ci brigade de recherche bu gendarmerie bu Saly Portudal. Ci kanamu enquêteurs yi nag, ba tey bu ñu sukkandikoo ci même source bi, kii di SF Diop daal di nay dëggal ne rek moom moo daal di faat soxnaam si, ndax si nag dafa yaakaaroon ne rek dafa daal di am far. Autopsie bi nag li nga xamante ne jot na ko wane ni ki démb nag ci àllarba ji yemoo 14 dafa daal di dëggal ne rek dañ ko daal di faat, maanaam dañ koo xoj ba mu ñàkk ba kanam moom Fatou Gueye. Bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur, bu fekkee ne rek virement situation amul, moom maçon bi nag war nañ ko placer sous mandat de dépôt. Mbir mu nu mel nag daal dinañu koy renvoyer ci kanamu chambre criminelle ba. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi. Bu leen fàttee abonné ba cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.